Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa Sénégal, kenn ku nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Ma bëggoon ñu toog waxtaan tey. Waxtaan wi moo di ñu weccante ay xalaat, parce que dafa am loo xamante ni ñu ngi koy sàggane te lu am solo la. Loolu lan la? Carte d'identité yi nga xam ne Yàlla su borom dogal na da nga ko yor ba mu yàgg mu réer ci say loxo. Mais carte d'identité boobu bu réeree ak lu gaaw gaaw gaaw, même jour demal police nga def sa déclaration, xamal ni leen sa carte d'identité dafa réer. Ñoom dañ def benn mention denc ko pour en cas ëllëg ak lu mën a xew. Parce que am na benn samba boy boo xamante ni mel na ni man, mun na fekk for mu for carte d'identité bu réer, mu jël ko dem defi safaan bu ko neex. Mun na dugg ci kër jàmbur, sàcc fa lu mu fa wat a sàcc, waddal fa carte d'identité bi. Ñu yeewu foo carte d'identité boobu la dañuy wax ni kii mooy ki nga xam ne moo sàcc suñu alal, te fekk yow mi réer carte d'identité bi yëguloo tinuloo, samba boy moo la doxe ginnaaw force carte d'identité. Ñaareel bi mooy mun na jël sa carte d'identité mu identifier ci yeneen numéro téléphone. Numéro téléphone yooyu mu ci identifier, mun na ci wax lu ko neex, mun na ci def lu ko neex, te bu boobaa duñu gis kenn, duñu xam kenn ku dul yow mi nga xam ni yow lañ identifier numéro téléphone boobu ci sa tur boobu lee nekk sa carte d'identité. Kon sama gars yi, na leen bokk farlu, ñu góorgóorlu ci carte d'identité yooyu. Su àllëgee bu réeree, même jour demal police nga def sa déclaration, xamal ni leen sama carte d'identité kat dafa réer. Loolu nekk na li nga xamante ni moo lay yiir ëllëg te moo lay yiir tey. Kon góorgóorlu leen ci, bu leen ko sàggane benn yoon, yéen waa Sénégal. Loolu laa bëggoon ñu waxtaane ko, kenn ku nekk bàyyi ci xel. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Mbay bay la baatu askan bi. Ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.